Baye Matar, dañ lay bàyyee kàddu yi rek ginnaaw bi nga xamante ni def nañu liggéey bu am solo bi nga xamante ni ci suba ba léegi ñu ngi ko àndandoo ak soxna yi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu commencé ko Grand Médine ba fi ñu yegg si fii nii, fi ñuy jeexale suñu distribution fii nii ci Grand Théâtre. Léegi say dernier mot rek ñu tëj liggéey bi.
Waaw, di waxaat alhamdulilah rek, di sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ak it ñi nga xam ne ñoo féetee PA, waaw, def seeni cotisation ba toggal malade mental yi tey barkeelu yaatu. Waaw, boobu ba léegi ñu jaar stade VDN bi, jaar Dakar ba place l'Indépendance, mujj fii ci Grand Théâtre. Di ko rafet lu baax ñi nga xam ne ñëpp dugal nañ ci seen dërëm, waaw, ak seen i ñaar dërëm ba liggéey bi yëpp sotti. Ñuy ñaan Yàlla may ñu wér rek ba beneen semaine ñu làbbaliwaat, beneen yoon ñu làbbaliwaat. Di sant it soxna yi nga xam ne ci suba lañ ñëw kër ga jàpp ci liggéey bi, xolli beeg yëpp rek ba lépp tege ci yoon, ba ñu ànd ci terrain bi séddale ko. Yal na Yàlla def malade mental yi lekk ko mu rees ak jàmm ak salaam, ak mboolem koo xam ne rek Yàlla dogal na ci sa wërsëg ba nga xéewlu ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant képp koo xam ne rek waaw yaa ngi ci association ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax.
Jërëjëf Baye Matar, xam naa léegi dañuy jox yaa Seyda rek moom mu kàddu tamit ci turu soxna yi rek ñu daal di tëj. Yaa Seyda, kàddu yaa ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla tax, ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax, di féliciter groupe bi nga xamante ne tey ñoom ñoo jugoon dugg ci dëkk bi, vraiment jàppale malade mental yi. Vraiment ku gis lii daal dafa daw yaram. Vraiment da nga ciy gis koo xam ne boo ko joxee plat da ngay xam ne kii xiifam dafa yàgg. Moo tax tey lépp lu nit mën ci liggéeyam rek da nga koy dolli te Yàlla tax. Boo defoon benn da ngay def, parce que toujours rek da ngay gis lu la gën a motiver, gis lu la gën a encouragé. Vraiment ñu leen di wax rek ci kaw ci kanam, di leen ñaanal Yàlla. Man na côté jigéen ñi laa fi te parce que fu ma nekk ñoom lay faral di leen wax nag association bi am nañ ci cër bu baax, donte lee toujours góor ñi ñu ngi seen kanam, na jigéen ñi gën a fexee yëngatu, ñoom tamit def seen i descente bopp, descente yoo xam ne ay jigéen kese lay doon, boobaa jigéen ñi sax ñooy dawal. Waaw, ndax lépp normal. Vraiment ñun daal amuñu lu ñuy wax lu dul kontaan ci yéen, di ñaanal Yàlla, Yàlla na association bi gën a jëm kanam. Lépp luñ ci yaakaar ëllëg rek la, Yàlla na fi Yàlla def ay xéewalu ravitaillement yoo xam ne ay magasin lay doon, dootoo taxawati di laaj kenn, heure boo soxlaa rek da ngay tijji dem, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla. Vraiment nag kontaan nañ bu baax daal, kontaan nañ bu baax.
Aca bismillah.
Magasin rek.
Waaw, yéen ñi ngeen xam si ni soxna Bassène Niang, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yow mi nga xam si ni c'est la première fois ngay ñëw ci terrain bi ànd ak association ànd taxawu ñu wéradi, di nga yàgg leen a gis ci ginnaaw écran yi rek. Tey bi nga ñëwee ba teew ci membre association ànd taxawu ñu wéradi, di àndandoo ak ñoom seen liggéey bi, donte que ni lii distribution de repas rek la, du descente boo xam ne si dañuy jàpp malade yi, sang leen, toppatoo leen, wala ñu leen yóbbu ci yenn ci hôpital yi. Yow lan nga gisee liggéeyu association ànd taxawu ñu wéradi tey bi nga ànd ak ñoom?
Contentement rek laa ci am, dëgg Yàlla. Tey laa doog a ñëw ci descente, mais rëccu ma ko, xam naa rëccu ma bu ma intégré groupe bi, mais kontaan naa trop. Gis naa ni ñu taxawoo malade mental yi, da ngay ñëw ci nit nga xam ne jullit la. Yàlla rek moo leen di fay, Yàlla moo leen fay. Di ñaan Yàlla ñu gën koo mën, gën koo affaire yi ñuy def gën koo yokk. Ñun tamit chaque 2 jours ñu ko mën a def, chaque une semaine def ko. Di ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk xéewal bi ba mën mën di yëpp barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Borom anniversaire bu neex bi, yan kàddu nga ci sànni tey yow bi nga xamante ni c'est la première fois ci sa dund nga def sa anniversaire, anniversaire boo xamante ni toogoo di dagg gâteau, toogoo di noos, mais da nga génn di dimbali jaami Yàlla yi nga xam si ni dañ ko yittewoo nekk ci mbedd mi. Yëg-yëg boobu noonu lan la ci yow?
Waaw, asalaamaaleykum. Ma leen nuyoo ba pare, amaat contentement rek, xam nga. Waaw, mënu.
Waxal rek, waxal rek, mbégte anniversaire bi la rek, waxal rek, sànni ci ay kàddu.
Vraiment, ndax ñaanatuma Yàlla di jël sama xaalis ma koy féete wala ma koy lekk man kese ak suñu kër, te am ñu nekk si mbedd bi yittewoo ko. Ñaan naa Yàlla lépp lu ma amati, muy lu mu mën di doon tamit, ma génn ci ñoom liñ ci am, lu si des ma soog kaa xool fu ma koy dugal. Kontaan naa daal, mënumaa wax vraiment. Di leen ñaanal Yàlla rek, ñu bëgg Yàlla defal leen ko.
Amiin yaa rabbi, merci beaucoup. Ba waxal rek, sànni ci yéen kàddu rek nga am li nga xam ne ni Yàlla dogal na nga teew tey ci descente distribution de repas. Du ñu wax descente parce que lii du descente, dañ doon jox malade mental yi ñu lekk rek.
Juste di leen wax un grand merci rek, et que aussi rëccuwuma li tax ma bokk ci association bi. Dina ma permettre lu ma mënul woon ma mun ko léegi, di jàppale nit yu bëri daal.
Waaw, loolu mbégte la, mbégte la, kontaan te ñu nit bég nañu wax dëgg fa Yàlla bi nga dolli see ko ci suñu famille, suñu deuxième famille, bokk ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla, loolu mbégte gu rëy a rëy la ci ñun. Kon merci beaucoup et bienvenue.